Ci gàttal, misaal moo xam ne dana gën a jege ci sunu bopp. Almurid daal mooy koo xam ne dem na ba yëg ne am na lu mu yittewoo, mu dem ba bëgg loola, fas yéenee jaar ca yoon wa ngir lan? Ngir amal bëgg-bëggam boobu, muy hadaf boobu mu am. Masalan, nit bu jekkee-jekk daan ne dafa bëgg a am doctorat masalan, te fekk moom jàngagut, maanaam dalagul baasin, mu ne moom objectif am, yéeneem la mu bëgg, namm ko tam dëggu ci moom, mooy mu am doctorat. Murid mi ngi noonu, mooy am na bëgg-bëgg nangam. Bu tàmbalee nag di jël ay bind di jàng ngir bëgg a jaar ca yoon wa, ngir bëgg a dem, ñu koy tudde as-saalik, mooy koo xam ne nag léegi soobu na lam waxoon ne da koo yéene, ne da koo bëgg, jaar na yoon woo xamee ne day wane ne kii lam waxoon ndeke dëgg la ci moom. Yoon woowi nag bu ca jaaree te tëxa wàcc, saa borom bu ko neexee loolu mu bëggoon namoon ko dana ko am. Kon murit bi mooy ki nga xamee ne moom dafa namm la nekk fa sunu borom subhanahu wa taala. Suñu borom nee na: maa indakum yanfadu wa maa inda Allahi baaqin. Li ngeen amee yéen bindee fi daa nekk loo xam ne du sax, day jeex. Ngeen amee ay oto, loolu zaharatul xayaatu dunya rek la, loolu ay xayaalaat la. Kër yi ngeen am ak lu mën a doon, loola day xëy rek ràpp. Ndeysaan. Moo tax Sayidna Aliyu ne woon: laa daara lil mar'i baada al mawti yaskunuhu illa allati kaana xabla al mawti baaniha. Nit ki amut genn kër gu muy dëkke bu faatoo lu dul gam tabaxoon. Lu mu koy tabaxe mooy ci aw yiw. Fa in banaha bi xayrin taaba maskanuhu wa in banaha bi sharrin xaaba baaniha. Bu ko tabaxee ci lu baax, bu demee laa sakka yowmal xiyam tuyaaba la fay am, waaye bu ko tabaxee ci ay safaan nag, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon murit bi mooy ki nga xamee ne dafa dem ba xam ne adduna ji moom amalu ko njariñ, bu xëyoon faatu mboolem li mu am du ko jariñe ci dara. Mu ne kon naa sàkku la nekk fa Yàlla saa boroom. Loolu mooy lan? Moo di ngërëmal suñu boroom, di ak ragal Yàlla. Suñu boroom ci Alxuraan saa yu tuddee àjjana day leeral ña ko tax a jóg. Saari'u ila magfiratin min rabbikum, boo ko toppee ba ca jeex ba nee na àjjana ji nga xamee ne uiddat lil muttaqin, dama koo dig ña nga xamee ne dañoo ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy jëfe ndigal yi, bàyyi tere yi rek. Kon nag murit bi mooy ki nga xam ne moom looloo ko tax a jóg, li nekk ci nit ñi taxu koo jóg, ngërëmal suñ borom moo ko tax a jóg. Kooka nag ak kum mën a doon, moo xam daa sóobo tarixa tijaan, moo xam kum mën a doon ci ab jullit rek, faaw nga nekk ab murit. Maanaam taarix mooy jullit bu mën a doon, boo ko laajoon luy xemmem téefam dana la ko wax, te moo di mucc ca sawara waaye mën a tàbbi ca àjjana ànd ngërëmal suñ borom subhanahu wa taala. Loolu moo di murit ci ak yaatal. Mu mel ne Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu da cee amaat li ñu tuddee alam ci naxu, mooy loo xam ne mën na am ñëpp a ko bokk, waaye boo ko tuddee xel yi dem ca kenn. Masalan, ku ne xam na ne ca saxaaba ya toppoon yonent bi alayhi salaatu salaam ak taabiin yi bari nañu ci tuddi Abdullah, waaye buñ ne wala boog Seydina Umar ibnul Xataab bari na ay doom, waaye buñ ne Ibnu Umar ñëpp xel yi ci kenn lay dem, te moo ne am na ay ak njaboot gu góor gu bokkut ak moom. Loolu mooy alam. Touba day mel ne am na yeneen dëkk yu ko tudd, am na yeneen dëkk yoo xam ne tudd nañ Touba. Am na Sénégal, am na ay sëriñ yoo xam ne sëriñ yu mag lañu, waaye boo ñëwoon Sénégal li ñu miin mooy boo nee sëñ bu mag bi xel yi day dem ci kenn. Boo tëbee tamit ne dëkk bu sell ba, ñu bari dañuy am dëkk bu ñuy xalaat. Kon léegi murit dafa mujj nekk nag alam boo xam ne dañ koy askane ñi nga xamee ne ñoo toppoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, di jéem a góorgóorlu di topp ay saawam, di jéem a jëfe ndigali, di bàyyi tere yi. Waaye murit ci boppam nag gën naa yaatu loolu, ku mën a doon jullit ñépp ay murit lañu. Alladina yuriduna wajhahu, ñoom la ñi nga xamee ne dañoo sopp suñ boroom mu tax leen a jóg. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ñi àndoon ak moom bari nañu lool, macha Allah, yal na Yàlla gërëm leen. Ñu am pësteef lañu woon, ñu am ak dogu lool ba mu jéggi dayo. Waaye li ñu seetlu mooy néewaana mu askanee ci ni ay nit ñenn ci ñi ko toppoon ne ñoom ay murit saadix lañu.
Ay téeméer, ay junni ñoo ko toppoon. Waaye nag ñañ ca gis mu bind leen, adressé leen ne murid saadix, ñu néew a néew lay doon. Loolu li muy tekki mooy kon nun daa mel ne murid saadix dafa yomb ci ñun, waaye daa mel ne lu jafe la. Ndax murid saadix moom mooy dëggi dëggi ab jullit, jullit boo xam ne am na imaan ba mat sëkk, am islaam ba mat sëkk, am ihsaan ba mat sëkk. Te loolu ku ne xam na ne lu jafe-jafe-jafe la. Sëriñ Tuubaa andi ñu ci ay bayit yoo xam ne mën naa tënk waxtaan wi, te bayit yooyu ma ngi ko toxale ci al imaam Ash-Sha'raniyu rahmatullahi alayhi wa radiya anhu. Mooy sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar, arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar. Bayit wu njëkk wi rek bari na ay jàngat, ndax xabbu ñaareel wi day firi li ma doon wax bi ma tàmbale ba léegi. Daanaka daa wax ne jikko yi murit boo xamee ne ku nam ma jëm ca Yàlla, te jëm ca Yàlla ga dëgg la ca moom, jikko yam laaj ak melokaane yépp sax na ci moom, bari na. Waaye nee na dina ci tënk ñeent, ndax am na yeneen barab yu mu ko doon jàngale yoo xam ne am na foo xam ne lim na fa juróom-ñaar, waaye bari na, ndax ay jikko moom mën nga koo tënk ba mu gàtt lool, ba nga xamee ne yeneen jikko day dugg ci biiram. Koo way ngir lan? Ngir bëgguma kenn di woru. Woru mën naa nekk ca ñaari anam. Benn bi mooy nit ki woru ci boppam, mooy defe ne moom murid saadix la te fekk doonu ko. Masalan, di jàng ay xasida yu bari, di def nangam, di bokk ci daayira, def nangam, ba mu yàgg moom ci boppam mu gëm ne murid saadix la. Kon woru mën na caa am. Ba ca tegu mooy ñu woru ci keneen, mooy ñu defe ne diw nangam, diw sàngam murid saadix la. Te loolu bari na lool, fu ñu tudde diw ñu ne diw murid saadix la. Ndax laataa ñuy wax ne murid saadix la, nattoon nañ jikko yi Sëñ Tuubaa limoon ñeent yooyu, ba gis ne ñeent yépp daje na ci moom, ñu doo ko koy tuddee. Li ma yaakaar mooy déedéet, day mel ne nattuñu ko. Kon mu ne nazamtuha xawfa ixtiraar, dama koo way ngir bañ ak woru am ca, mooy ñu defe ne am na te fekk amut. Ban moo ca njëkk? Bu njëkk bi mu ne asidqu fi mahabbati cheikhi abad, summa imtithaalu amrihi xaytu warat. Sopp sëriñ bi nga xamee ne moom nga sóobu ci ay yoxoom ngir bëgg mu àggale la fa sunu borom subhanahu wa taala. Ak ci suñ borom nag, suñ borom nekku ci ab dëkk boo xam da ngay waaxu di fa jëm, di ko gën a jege, di ko gën a sori. Ak ci suñ borom mooy nga dem ba di ko yëg ci lépp, dem ba say cër mënatut a def dara lu dul loo xam ne ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala. Te loolu sëñ bi moo ko waxal boppam feneen fu mu doon waxee ci wàllu murid, mu ne idil muridu laa yuridu abada gayra rida rahmani xaysu xasada. Ab taalibe daal mooy koo xam ne loo ko gis muy yëngatu day sàkku ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala, moo xam ca marché ba la nekk, moo xam ca menuisier ba la nekk, fu mu mën a nekk, dafa am pas-pasu yéene, yéene ju sell joo xamee ne daa bëgg a faggu wërsëg ni ko Yàlla santaane wulew, waaye mu def ci ndigali suñu borom yi subhanahu wa taala. Loolu rek nekku ne faaw bala ngaa nekk murid faaw da ngay nekk ci di jàngal alxuraan kese ak li muy baax baax, wala da ngay jàng xasida kese, déedéet, manees na ko amee ci geneen anam. Kon bu njëkk bi mu ne da ngay dëggu ci gëm sa sëriñ bi nga xamee ne moo lay womat di la jëme ca yoon wa. Loolu boo ko dëppalee ak lislaam, lépp da cay dellu. Masalan, yonent bi alayhi salaatu wasalaam, benn xadis boo xam ne Seydina Omar dana ko: yow yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yow day ñépp ñu ma am yaa ma leen gënal ba mu des sama jëmm. Ñépp yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay, yaa ma gënal samay doom ak samay soxna, waaye nag sama jëmm moom gënaloo ma ko. Yonent bi alayhi salaatu ne ko aksil, ba léegi matagut kon. Waaw, bala moo mën a mat dama lay gënal sa jëmmi bopp ji. Mu dog wax ne kon nag yaa ma gënal sama jëmmi bopp. Mu ne ko léegi nag agsi nga. Nga gis ne kon wàllu ak bëgg dafa foor lool. Gis nga ki ñëwoon ci yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko yawmal xiyaam moom kañ lay taxaw, mu ne ko loo ko waajale, ndax da ngay julli ay julli yu bari wala nangam ba tax nga di ko laaj, mel ne ko noppi. Mu ne ko déedéet, du ay julli yu bari, du ay nawaafil, waaye nag xam naa ne moom bëgg naa la, sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko waaw, loolu day am na solo, ndax almaru ma'a man ahabba, bu ëllëgee ku nekk ka nga faawoon, ka nga soppoon rek yéenay ànd. Loolu nag ñii fans yi war nañ koo xoolaat.
War nañ koo xoolaat. Ku nekk ka ngay fan, ka nga wax ne yow mooy sab soppe, te yonent bi alayhi salaatu salaam ne bu ëllëgee fu mu jëm nga jëm fa, war nga koo xoolaat ba xam loolu ab bind la. Ndax jàpp nga ne kii bu ëllëgee dana jëm fu baax foo xamee ne nangu naa ñu yóbbu ma fa wala déet? Loolu moom ku nekk yaa cay tontu sa bopp ba xam noonu la demee wala déet. Wa ala kulli xaal, gis nga kon ak sopp ni mel. Lan moo tax Sëñ Tuubaa jiital ci ak sopp? Fil xaqiqa xamuñu ca dëgg-dëgg moom lu tax mu jiital ko, waaye luñ ci mën a jàngatee mooy nit ki boo ko bëggul da nga ko dul mën a topp. Maanaam sopp ak topp ñaari baat lañ yoo xam ne foo leen fekk dañuy lënkaloo, dañuy ànd. Lu ci ëpp nit ki bu fekkee ne bëggoo ko doo ko mën a topp, wala boog topp ko day nekk toppug lan? Forcé. Da nga koy forcé, waaye du nekk topp goo xam ne da nga koy topp ci sa coobare ngir bëgg lu baax, déedéet. Ñoo taqaloo. Moo tax sax bi mu indee boobu asidqu fi mahabbati cheikhi abad summamtisaalu amrihi la ca teg xay su warat. Kon sopp gi moom mënta ñàkk. Sab sëriñ da nga ko bëgg bëgg gu wér. Bëgg gi balaa amit da nga saytu ba xam ne moom mi tegu na ci yoon wu jub ba noppi. Ndax koo xam ne tegul ci yoon wu jub, kooko moom ab faasix la. Bu fekkee ab jullit la tegul ci aw yoon, kooko ab faasix la, kooko kenn du ko topp, ndax boo ko toppee dalay sànk. Waaye kóolute nga ngay am ci ne moom mii jaar na ca yoon wa, te xëy na boo ko toppee mu jaarale la ca yoon wa, alhamdulillah. Kon kooku ab xettalikat la, ne yonent bi alayhi salaatu salaam ñëwee woon jamono ngir xettali jaam ci coobare suñu borom subhaanahu wa taala. Ñaareel ba mu ne ginnaaw boo ko soppee tamit dëgg ci yow, ngay jëfe ay ndigalam. Foofu nag moom lu am solo la. Alquran bi muy jàngat ñaar yi moom da leen a boole: qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Ñaar yooyu mënuñoo tàqali ko. Yonent bi alayhi salaatu salaam, gaa yi nga xam dañoo wax ne dañ laa sopp, maanaam say fans, ne leen bu fekkee ne wax gi ñu wax ne dañ laa sopp dëgg la ca ñoom, lay wane ne dëgg la mooy ñu topp la. Lay wane ne dëgg la mooy ñu topp la. Waaye nag ne damaa bëgg nit ki waaye nanguma koo topp, loolu moom mat naa xoolaat. Law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu, am na benn waykat bu ko wax. Kon sopp ak topp ñaar lañ yoo xam ne dañuy lëkkaloo. Loolu nag kon lu xaw a doy waar lay doon ci jamono jii. Bu fekkee xoolaat nag ñun, xoolaat nañ nun sunu murit, demee la bëgg gi moom feeñal nañ ko bu baax a baax, ñi ngi koy waxee tey rafet nañ njort ne am na, waaye topp gi moom xaw naa des lool ba mu jéggi dayoo, xaw naa des lool ba mu jéggi dayoo. Ah, kon nag point boobu moom lu ñu war a xoolaat la ba xam ca dëgg-dëgg am na wala amut, ndax ca dëgg-dëgg ñi ngi topp ndigali Sëriñ Tuubaa yi radiyallahu anhu, wala fil xaqiqa topp nu ko. Loolu lu mat a seet la. Sëriñ Tuubaa kon daa nekk koo xamee ne bi mu fi ñëwee dafa yeesalaat li nga xamee ne moom la suñ boroom santaane woon. Dane nadaafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. Maanaam ñëwut ngir di andi lu yees, waaye dafa ñëw di andi loo xamee ne dafa ñëw di yeesalaat la loo xamee ne dafay nekkoon ba noppi. Kon bu nee asidqu fi mahabbati cheikh abad summa imtisaalu amrihi, ndax nun ñi ngi topp ndigalu sëriñ bi radiyallahu anhu? Ba ca njëkk mooy topp ko ci wàllu jéem a jàng xam sunuy farata. Mu demee ca leetaram bu siiw boobee nga xam ne borom Irwa un Nadim min azbi xubbil xadim def na ko, andi na ko ca, wax ne képp koo xam ne dafa wax ne man la topp, man la àndal, ci man la aju, jox naa ko ndigal mu xam lu mbooleem loo xamee ne diineem da ko koo sant ci ay atte yoo xam ne day dellu ci laab ak julli ak mboolem loo xamee ne da ko war a xam. Yemul foofu, mu jël ay responsabilité am ne man nag li ma war dinaa ko def, mooy taalifal leen ay téere yoo xamee ne lii ma leen sant bu ngeen demee da ngeen ko ca fekk. Kon moom la ko waroon def na ko. Ndigal loolu mu joxe, mook Sëñ Tuubaa toogoon ñëw fi nekk fi ci jamono jii, toog woo taalibe yëpp ba ñëw mu diggale ñooyam képp. Bu fekkee lott nañ ci jëfe ko, day mel ne même bu fi nekkoon bu la woowee ba nga toog mu jox la ndigal, day mel ne doo ko def. Loolu mat naa bàyyi xel. Maanaam bokk na ci ak waru Mooy nga defee ne rek ne man su ma fi fekkoon yonante bi dinaa mel nangam, te yow li yonante bi sallallahu alayhi wasallam santaane defagoo ko, loolu ak waru la. Su ma fekkoon Sëñ Tuubaa, bu ñuy nettali mag ñi ànd ak Sëñ Tuubaa, nga am yéene sa xol ne aka neexoon ma fekk ko fi. Bu fekkee fekkoo ko fi, waaye fekk nga fi wax joo xam ne wóor na ne moo ko wax, kenn tuumaalu ko ko, te wax jooju ay ndigal la yoo xam ne dane ku aju ci man, te yow nga wax ne da ngaa aju ci moom ba noppi nanguwu koo jëfe, loola wax dëgg ab taxaw seetlu la boo xam ne war nañ koo taxaw, war nañ koo xool ba xam ndax noonu la. Rawatina nag yi mu santaane ci wàllu di dunde ci lu di dunde lu lew, wattandiku mooy Yàlla yi, ya nga xamee ne ñoo ci mag ak ya nga xam ne ñoo ay bàkkaar yu ndaw. Bàkkaar moom du ndaw, waaye loola waxin rek la. Lu yaatoo yaatu la buñ toppoon su mamtisaalu amrihi xay su warat. Te nag dane xay su warat, ndigal li fuñ ko waxee bam daanoo, fu ko sëriñ bi joxe bam daanoo rek, buñ geestoo war nañoo gis taalibe bi mu nekk ca ndigal loolee. Bokk na ci ndigale jàng alxuraan, nga xam ne daa wax ne doonte ñetti isib lay doon, waroo toog bis bi moom te jàngoo ko. Doonte wax gi mu wax ne doonte mooy adim tilawatan min al kitaabi wala salaasatan min al ahsaabi, loolu moom da koo taqlilal. Daa wax ne maanaam boo néewee doole ba néew doole, boo ñàkkee pëstéef ba ñàkk pëstéef, na nekk sax ñetti isib nga xam ne mënta ñàkk. Ñaata ci ñun ñooy ñi nga xam ne dañuy toog ab diir bu yàgg yàgg yàgg, wax dëgg duñu laal téere bi, duñu gisanteeg moom. Loolu kon wuuteeg ndigalul Sëriñ Tuubaa la, wuute goo xam ne gu jéggi dayoo la. Kon war nañoo xoolaat ba xam ginnaaw bu nu bëggee Sëñ Tuubaa, ba xam ndax ñi ngi topp ay ndigalam wala déet. Loolu tomb la boo xam ne bu am solo la, boo xam ne war nañ cee bàyyi xel, ndax diggante taalibe bi ak sëriñ bi séquñu dara lu dul ñu digal la nga def, ñu tere la nga bàyyi. Mu mel ne jamono jii nag moom loolu dafa tumuranke lool, ba ci sunu xalifa yi fi nekk, Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke xafidahullahu wa raa. Wax dëgg da ngay gis yu bare bare mu di ca sonn, di joxe ndigal, da ca wax, waaye léeg-léeg du ñàkk nga gis ñu mel ne man, ndigal yooyee daanaka dañ koy sàggane lool ba mu jéggi dayoo. Kon càggante googee dafa bàyyi ko ci sàggane ndigali Sëriñ Tuubaa yi, li mu digle ci wàllu fàgg lu lew, li mu digle ci wàllu ay jaamu Yàlla, li mu digle ci wàllu dem jàngi xam-xam, li mu digle ci maandu ak liggéey ak yee ca aju. Nga xamee ne moom ci boppam dana daa ñëw di yeesal yoonu murit ci bo yoonu yeesal la. Loola li ca nekk kenn xamut nu mu toll. Kon loolu moom ab soññe la boo xam ne murit bu nekk war nay xool, ndax bari na ñoo xamee ne xam nañ ne xamuñu seen diine, te xam nañ ne Sëñ Tuubaa santaane nañu jàng seen diine. Buñ ko xamutoon wax nañ leen ko. Ba léegi ñi ngi toog. Léegi kooka boo demee ëllëg bis penc ba, Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ne la man digle woon naa nangam, lan moo tax defoo ko? Kooko war ngaa jéem a lijjanti saw lay fii ci àdduna bala ngaa dem. Loola lu mat a seet la, insha Allahu rabbi. Kon asidqu fi mahabbati cheikhi abad, summa imtithaalu amrihi xaytu warat.